Agression yi jaaba jonge si Ndakaaru tax na ba kenn àndatul ak sagoom. Askan way yeewoo sa benn tali fa ñu naan Dobaali duñu ko weddi, gannaaw ay ndaw yu wari sareet ak moto wàccee sa mbedd ba ak seeni gànnaay, nangu lu bari si ay yëfi jàmbur ba faf gaañaale ñenn si ñoom.
Dañ maa mbëkk, ma daanook moto bi, may wàcc di wax ak ñoom, négocier. Gars yi rocci ay paaka ak i jaasi. Gars yi ne foofu naañ père demal, ñii ay baaxuñu, ñii ay agressé nañu. Ci laa wëññeekuwaat, jëlaat sama moto, taal ñëw. Bi ma ñëwee, fekk na yeneen boy ñu jàpp leen nee ne.
Xeex ak ñoom. Après ñu bi may rocc caabi ñi nag, ci lañ ñu dóor fii jaas sama loxo, mu dagg. Léegi bi mu daggee, ci lañ war moto bi di jéem a daw. Léegi am benn gaan bu leen jël, dóor leen birig, ñu daanu. Ci lañ ñëw. Bi ñu ñëwee, ñi songu leen, mais man boobu mënatuma dara.
Keroog fii la benn booy këf téléphone fii, war na Yàlla ñu këdd moto bi, mais dafa am sens sax, dafa rëcc. Xam nga kooku tey mënoon nga ko dóor sa bakkanam des.
Ma korente nañ ma yóbbu police, te man bu ma rayoon, man damay perte.
Dafa dem ba léegi dafa ëpp ëpp boo xamante ni yow góor en tant, waxuma jigéen sax, mais yow góor, yow bëggatoo, maanaam yow ñemeetoo sax génn yow kese pour dem, te loolu c'est pas normal.
Ndaw bi ñu dajel naam kenn agressé wu ko, waaye jàpp na ni ñoom ay victime nañu, ndax seen der da see yàqu ba nara nasaxal seen métier bi di livreur.
Amatuñu der bu baax, amatuñu der bu baax, ndax dañ naan lan ñii, maanaam cag-cag yi ñooy agresseurs yi, cag-cag yi ñooy sàcc yi, mais or que c'est pas ça. Cag-cag yi, kenn ku nekk day daan dooleem, mais dafa am ci biir cag-cag yi ñoo xamante ni maanaam cag-cag taxu leen jóg. Agression bi ñoo ngi ci, sàcc bi ñoo ngi ci, dawal këf téléphone jàmbur moo ngi ci. Léegi loolu yëpp dañ naan lañ cag-cag yi. Man maa ngi nii, cag-cag laa, damay xëy sangu ba set, sol lu set, taal sama mboto, dara demal samay client yóbbu leen. Yenn saa yi ni client daf may woo, damay jàpp sax, mais dama naan ko xaaral ma boole ak diw, mu ne ma non, man yow laa. Léegi kooku day mujjee bàyyi commande am li mu waroon jëli, te or que loolu doxul. Gis nga, waaw, te loolu yëpp si insécurité la bokk. Ba pare maanaam ñàkk wóolute bi, te tamit gis nga boo nekkee ndaw da ngay gëm sa bopp, lu mu métti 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 xamal ni da nga ciy génn.
Ba tax ñu jàpp ni lu jëm seen wàllum kaaraange, kenn waru leen si jiitu.
Amuñu solution moo tax ñu koy def, mais bu ñu gisoon ñu mën a yore sécurité bi juste, dinañ leen soutenir, mais pas comme nii quoi. Parce que lii tamit du solution, ay bant, ay mbolde yi mooy loolu.
Suñu sécurité boobu ñun ñoo ko mën a gérer suñu bopp. Ndeyam homme de tenue yi ñi ngi fi, d'accord, mais homme de tenue yi tamit maanaam seen liggéey dafa xaw a baissé wu.
Police moom mënul nekk fépp, gendarmerie tam mënul nekk fépp, te dëgg la, ñun ñoo leen war di mën di jàppale si yenn yi, parce que kër koñ bu koñ boo mën dem, muy Parcelle ak fépp, agresseurs yi fa nekk, ñi dëkk si koñ bi xam nañ leen. Dari kay ñoom ñoo leen di dénoncé ak ñi bañ leen a dénoncé.
Léegi démb maa ngi dégg benn waay di wax naan léegi day doxantoo ak paaxam sax, te yooyu sax wóoru, mais réew mi moo toll foofu.
Nañu bàyyi nit ñi, kuñ fekk mu jàpp agresseur dóor ko, après ñu ñëw jàpp ne ko pourquoi nga dóor wala def, jàpp ko tëj ko, parce que agresseur kenn du ko dimbali. Parce que koo xam ne yow bu la jekkoo rey la, bu la jekkoo gaañ la, te bu la gaañee day daw. Moo pour man boo ñëwee di ko farle, yéen ñaara yem.
Li nga xam ne moo di solution yi, maanaam andi saafara si ñàkkum kaaraange gi, ku ne saña ñu dajel di su joxe xalaatam.
Nit ñi nañu dénoncé ñi nga xam ne ay defkatu ñaawteef lañ te nekk si koñ yi, nañ ko wax mu jeex. Police tamit nañ def li ñu war a def, bu ñu leen jàppee yóbbu leen. Juge bi na li mu war a def si ñoom na ko def si ñoom, teg leen ay daani métti, mais bu mu doon rek teg leen si kaso bi ñu nekk fa du troubler affaire yooyu.
Li may mën a wax mooy nguur gi ñu jóg ci loolu, ñu défendre borom sareet yi soit borom moto yi. Ñu sonal nañu ñun commerçant yi, mënatuñoo gën di jëli bagage, mënatuñoo def leen, mënatuñoo yor xaalis dox ak yow. Commerçant mënu ne mënumaa gën te yoruma xaalis.
Nañu bàyyi di gracier koo xam ne dafa def crime, ndax dama jàpp ne fekk nit di ko jéem a rey sax, loolu pour man crime la. Loolu dañ ko war a criminaliser daal.
Gouvernement bi d'une part war nañu dimbali. Dama tax war nañu dimbali. Man tey di vrai aw ma métier, mais Yàlla dimbali na ma, maa ngi sama cag-cag, maa ngi daan sama doole. Waaw, mais neexul nga nekk ci kër toog, sa yaay war a xëy, lu nga war a jox sa yaay, war a jox sa papa wala jox say rak, amoo loo leen jox. Yow ponkulum jëm nga leen di xool nii tamit. Waaw, bu yàggee da ngay dem def loo bëggut a def.
Tañ jéem a yokk élément police, jéem a yokk élément GIGN yi, ñoom ñëpp ñu jéem leen a defaraat, wutal leen ay matuwaay, parce que tamit nit ki mënul leen ko joral sécurité population bi ba pare arme yi li war si moom muy ay ngànnaay joxoo ko ko. Parce que police yi fii xaaj bi dañuy yor arme nii rek, mais amul bal, amul dara. Police asalem moom, wax dëgg Yàlla, du ma la nëbbu dëgg, Yàlla rek a tax may wax, sant naa leen, gërëm naa leen.